Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 248, muy numéro 248 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ba tey ñi ngi ci dars yi ñu jagleel jàngat jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu mën ko caa roy, ndax Yàlla man ñu cee bëgge. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaka la daan jëflante xale yi, ay tegginam ci xale yi. Ci dars bi weesu jotoon nañ cee jël ñaari xadis yoo xam ne dafay tegtale wàccuwaay bi mu joxoon xale, muy xadisu Anas bi muy wax naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jëflanteeg moom ci diiru li mu ko liggéeyal ci 10 at. Wax ne mësu koo wax wëffun ma mukk, mësu koo laajit lu mu def lu tax nga def ko, wala lu mu bàyyi lu tax defoo ko. Ndiki noonu xale bi nga xam ne dafa feebaroon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ca seen kër di ko seeti, te xale bi sax du woon ab jullit, ab yahud la woon bu doon liggéey ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari histoire yooyu yëpp ñu man cee jànge ne nekkate woote xale kat ci lislaam dañ koy fonk, dañ koy jox gëddaam, dañ koy yëg, dañ koy jox wàccuwaayam, ndax nii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jëflante ak moom. Ba tey ñu continuer ci loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan romb ay xale yuy fo daf leen di nuyu. Loolu Anas ibnu Malik radiyallahu anhu nettali ñu ko ne ata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala ghilmanin yal'abuun fa sallama alayhim. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ci ay xale yoo xam ne da leen a fekk ñuy fo, nee na mu daal leen di nuyu. Xadis boobu mi ngi ci sunan Abi Dawud, al imam Albani wéral ko. Kon bu daan romb ay xale dafay taxaw nuyu leen moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak rafetoo ni jikko, ak a wayefoon, ak a baaxoon.
Wallahi nit ñi buñ doon ne ñi ngi bàyyi xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikkoom yi ni mu rafete, ñu dundal xeetu jikko yi ba ab jullit mel ni yonent bi meloon, ndaw lislaam bu gaaw a tas. Kon nit ñi dañuy dellu ci lislaam dellu gu gaaw. Yonent bi ak rafete woon jikko, ak a neex a roy. Buy kuy gis ni mu doon jëflanteeg nit ñi dafay mel ne daal neex gi muy neex day mel ne lem jooy lekk rek. Ab jëflanteem noonu la mel ak nit ñi ndax neex. Anas daa di waxaat ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan ziyaara ji waa Lansaar, di nuyu seeni gone, di raay seeni bopp. Maanaam buy ziyaara ji bu agsee gone yi, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen di nuyu ba pare di fob loxoom di teg ci boppam seen bopp yi di leen raay, mooy pour di leen feeñalal ak mbëggeelam ak yërmandeem ci ñoom. Jaabir ibnu Samura ne dama julli ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee ba pare, ma génn ànd ak moom mu jëm ci njabootam. Nee na ay xale daa di koy gaar, mooy daa di koy tertu. Nee na mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di raay seen lex yi kenn par kenn, di raay seen lex yi kenn par kenn. Nee na man mu raay sama lex, ma fekk ma yëg ci loxoom ak sedd ak xet gu neex. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jëflante ak xale yi, mooy jëflante boo xam ne xale bi da ci yége ni kii day daf koo fonk, kii daf koo jox cër, kii teg na ko fu rëy. Te kii jëflante ak ñoom mooy kan? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi gën ci yonent yi. Anas radiyallahu anhu daa di ñuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ci ñun. Nee na booba man xale laa bu nekk ci biir xale yi. Nee na mu daal di ñuy nuyu, daal di ñëw ba ci man, mu jàpp ci sama loxo, daal di may yónni ab leetar, daal di dem toog ci keru garab wala ab miir. Moom Anas moo sikki sàkk, daa dem toog ci keru miir wala ab miir ba ma wëlbatiku ñëwaat ci moom. Maanaam ba ma dem ca yónent la ma yónni ba ñëwaat fekkaat ko foofee mu toog di ma xaar. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee bëgg a yónni Anas, te Anas mii ci këram la doon liggéeyee, mooy ab xaleem la, moo ko moom, dañ ko ko may. Fekk ko ca biir xale ya muy fo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawul fële daal di koy woo ne ko Anas kaay, déedéet, waaye moo doxal boppam ba fekk ko fa muy foye ca biir xale ya, mu daal di taxaw nuyu leen ñoom ñépp ñu fay ko. Mu daal di jël jàpp ci loxob Anas ba génn ak moom, yónni ko la muy yónni, toog di ko xaar. Allahu akbar, lii mooy jikko yu rafet. Nii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon joxe xale gëdda. Nii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon màggale xale. Nii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegginu woon ak xale yi. Kuy def ak nii xale yi, kon nooy def ak mag? Koo xam ne xale ci boppam nii nga ko fonke, nii ngay jëflante ko xale, kon nooy def ak mag? Kon ndaw fonk mag. Kon Anas ibnu Malik ba tey daan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ki gën a rafet nit ñi jikko. Nee na ma am benn rakk boo xam ne Abu Umayr lañ ko daan wooye. Te Abu Umayr moom nee na xale bu ndaw la woon boo xam ne day toll ci door a fer. Nee na Abu Umayr da daan def bu ñu dikkee, bu ñëwee ci ñun, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di kaf ak moom naan ko yaa Aba Umayr ma faala Nughayr.
Nan ko Abu Umayr, sa picc mee nga xam ne Nuxayr la tudd, picc moomu maam sa picc ma noo def ak moom, nu mu def? Abu Umayr mii dafa yoroon am picc di foog picc ma ba far picc ma faatu, mu naqarlu ci lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag di ko dëfal ak di ci kaf ak moom. Fu mu ñëwee rek mu ne ko yaa Aba Umayr, maa faala Nuxayr? Nuxayr am picc la. Maa ko yow Abu Umayr, nu picc ma def? Xadis boobu mi ngi ci Sahih Buxaari. Xoolal fii yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni muy wooyee xale bi Abu Umayr, maanaam aw dàkkental, da koo dàkkental. Loolu day yëgal xale bi ne moom ko am wàccuwaay la. Nit ki boo ko woowee dàkkentalam ne ko Abu Xaalid wala Abu Ahmad, ni muy dàkkentale boppam, loolu da ngay wane ne jox nga ko cër. Ñaareel ba muy kaf ak moom, xoolal kaf gi muy kaf ak moom, di ko fàttali histoire ngir defal ko. Moo tax xadis bi boroom xam-xam yi ñenn ñi dañ cee indi ay njariñ yu bare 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 yuñ ci mën a jariñoo. Waaye njariñ yañ ca mën a jariñoo ci wàllu yar xale ak a bari. Xañ na loolu dadul li tax ñu indi dars bi tey, te buñ ci duggee day tax ñu génn li thème bi nga xam ne ci lañ nekkoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la doon nekkee ki njabootam, yan teggin biir këram bu fa nekkee, nga xam ne moo ki soxnaam ak ki doomam ak ñu mel noona, naka la nekkee woon ak ñoom, yan teggin. Yaay Aïcha radiyallahu anha, saxaaba bi tudd al Aswad daf koo laaj lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def ci biir këram, maanaam bu nekkee ci këram. Yaay Aïcha radiyallahu anha ne kaana yakunu fi mihnati ahlihi fa ida xadarat as-salaa xaraj. Nee na da daan nekk ci liggéey bi waa këram di nekk, yi waa këram di def, loolu la daan def. Bu waxtu julli jotee mu daal di génn dem julli ji. Maanaam waa këram yi nekk di ko def, moom it ma nga ca di leen ca jàppale. Moo tax ci beneen xadis mu gën a leeral, dañ koo laaj lañ la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def ci biir këram, mu ne kaana yaxiitu thawbahu wa yaxsifu na'lahu wa ya'malu ma ya'malu rijaalu fi buyutihim. Nee na da daan ñaw ay yéreem ak di dabb daa xew at ay dàllam ak di jëf di def li nit ñiy def ci seen biir kër yi. Mooy lépp loo xam ne daal góor dana ko taxawee ci biir këram mu nekk ci bale fee, raxas fee, defaraat fee, toccal fee, ko lee yàqu nga dem defar ko. Maanaam góor ñi bu nekk ci seen kër yi ñuy def yépp, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la nekkee woon ci biir këram. Kon nekkul woon koo xam ne bu duggee biir këram day toog rek, du nangoo def dara, du nangoo liggéey dara ci kër gi, xanaa toog rek ne déedéet. Waaye day ànd ak njabootam ci liggéey yi ñuy liggéey, ba ya gën a suufe sax da cay nekk, muy ñaw ay yéreeg si yére bee xottiku na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël pusaam di ko ñawaat, dàll wee dagg na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko ñawaat. Yooyu lay def ci biir këram. Kon nii la teggunoo woon ba ci ak njabootam, nga xam ne da leen di fonk, jox leen seen wàccuwaay, ba nga xam ne lépp loo xam ne ñi ngi koy def moom njaboot gi, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy ànd ak ñoom ci def ko. Ma ne jikko yii képp koo xam ne yaa ngi bëgg a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga koo war a bàyyi xel ci sa bopp. Mooy nga doon nit ku woyof, nit koo xam ne rëylu woo def dara. La boo nekkee ci sa biir kër ngay jàppale njaboot ga ci liggéey yi ñuy liggéey. Soxna sax buy lalaat lal bi léeg-léeg jàppale ko ci bale mi biir néeg baag yooye, jàppale ko ci jëlal bale ga di bale, raxas duus ya jàppale ko ca léeg-léeg, nee ko salle de bain bi moom maa koy raxas, dugg raxas salle de bain ba mu baax. Togg ma jàppale ko ca sax bokk ca mane. Bu dee ne masalan kër gi nam bindoo Masalan man ngaa nekk ca waañ wa di togg, dugal ca waañ wa nga togg. Loolu noonu dafay dugal ci ñoom mbégte, te yow du la wàññi dara. Loolu wàññiwul dara ci sa daraja, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a màgg fopp, te noonu la doon def ak waa këram. Muy li nga xam ne waa këram dañ ciy nekk yépp da ci daan nekk. Fóot ma bokk ci mënee di jàppale, dee ko ci jàppale. Léeg-léeg nga fóotal ko ay mbir. Ma ne la même soxna si moom ci boppam léeg-léeg nga jëlal ko ay yéreem wala dara dugg ca wana ko fóot ko. Nekkul ne jigéen gi rek moo war a liggéeyal góor gi, waaye góor gi it war na di dugal ci xolu soxnaam mbégte. War na koo wan ci ay jikko, ci ay woyof loo xam ne mooy tax soxna sa man koo gën a bëgg, mën a gën a nekk ak moom. Say doom wàccal ba tolloog ñoom, fexeel ba say doom ngay mën a toog ak ñoom, di kaf ak ñoom, di ree, di waxtaan ak ñoom. Léeg-léeg sax nga àgg ba ci foog ñoom, masalan di kursoog ñoom wala di def ak ñoom ay fo yoo xam ne day dugal ci ñoom mbégte. Te teewul lépp loo leen war a jàngal nga jàngal leen ko ci ay teggin. Boo gisee ku waxe nu mu wërta waxe wala ku wax lu mu wërta nga jubbanti ko ci nam gën a ñeewante woo. Loolu mooy tax kat ñu bëgg la ba mën a nekk. Waaye koo xam ne bu xasee dugg ci këram day mel ne malaaka, wala sa malaaka moom du mel noonu. Ñun ñooy tooñ malaaka rek ci nit koo xam ne maanaam du wax, waaye déedéet, malaaka yi meluñ noonu. Maanaam daal koo xam ne bu duggee ci këram ñàngal rek lay def. Ah baaba buñ ci jubloo malaaka, lañ ci jublu mooy malaaka yay mbugale yooyu nga xam ne ñoom duñ wax kenn, dañuy ñàngal rek di dóore. Koo xam ne bu duggee këram njabootam daal di xat, commandé rek, mel ne koo xam ne da diis gan, kenn attanu ko. Kooku de yorul jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom wayef la defoon, moom dafa wayefoon de. Maanaam dafa jàppe woon boppam nit simple, woyof, cër yu rëy yi mu yor taxul woon mu diis. Loolu mooy jikko woyof, mooy nga yor lu diis ba pare yow woyof yow sa bopp. Waaye yow nga diisal sa bopp ngir ne yow da ngaa yor lu diis, taxul nga diis de, loolu da lay gën a suufeel. Kon nii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko woon ak gone yi, nii la doon kafe ak ñoom, nii la doon nuyoo gone yi, nii la nekkee woon ak njabootam. Ku bëgg doon xaritu borom tabaaraka wa taala nag nii ngay roye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di tàmbali fexe jikko yii yow it nga yor même jikko yi ni yonent bi doon def rek yow it nga tàmbali koo def. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي.